Dafa am bés ab xale mu nga judd fële ci États-Unis. Xale boobu nag, ginnaaw bu mu juddoo 4 weer kese la ci teg ñàkk papam, waajuram bu góor, mu doon orphelin, dund ak yaayam kase. Ginnaaw bi mu dundee ak yaayam kase nag, dana dund ci benn vulnérabilité ak précarité, maanaam daan na dund ci njàqare, dans la famine ak dans la misère. Waaw, ndax ku nekk xam na ni doon orphelin lu metti la, xiif ak misère soo moytul dina la sonal. Te mën nañu xale boobu loolu moo ko dal, parce que yaayam loxoom jotul woon ginnaawam. Voilà, parfois sax pour mu am lu mu lekk lu jafe la daan doon. Mais nag yaay ji jàmbar la woon. Voilà, mais yaay ji dafa décider nag jël xale bi yóbbu ko école pour mu jàngi. Jël na xale bi, yóbbu na école, xale bi mi ngi jàng. Mais ci biir école bi, plus précisément ci biir classe yi, xale bi, maanaam orphelin bi, daanul comporté wee ak yenn élèves yi ni ñuy comporté wee ci classe bi. Yeneen élèves yi ñu ngi participer ci cours yi, mais xale bi moom xëy na matériel géométrique, maanaam bagage yi ñu ko jëndal, moom lay jël daan ci fo. Mais foom ak foowu xale mën nañ dafa am différence, parce que moom matériel yi da ko daan jël di ci jéem a defar ay dara, maanaam daan construire ay affaire. Dafa nekkoon xale ba nga xam ne en général mooy xale yooyu nga xam ne dañuy judd rek doué, maanaam man créer dara. Moom nag matériel yi da ko daan jël daan ci jéem a créer dara. Professeur bi nag seetlu ko, maanaam seetlu comportement am ci biir classe bi. Su élèves yi di participer, du participer, moom mi ngi sëgg rek nekk ci ay bagaasam. Voilà, professeur bi nag jaaxle. Léegi ci la woo yaayam, yaayu orphelin bi, ni ko: "Kat sa doom bi nekkul jàngkat, parce que su may def ay cours du participer, comme si que sax moom nekkul ci classe bi. Ni ko nag sa doom bi génnee ko école bi, nga xool foo ko yóbbu, parce que man sonn naa ci moom ba pare." Mais li gën a garaaw lim ci teg mooy professeur bi dafa ni sa doom bi du tekki, parce que kii mën nañu sax bopp bi dafa feebar, maanaam malade mental. Yaay ji nag loolu mu metti ko lool, ndeysaan. Mais nag bi mu demee ba sa kër ga, yóbbu xale bi, maanaam jëlee ko école yóbbu ko sa kër ga, élève bi dafa duggoon jàngiwaat. Mais yaay ji ni ko: "Doom, yow doo dem jàngi", parce que doom ji ne ko: "Lu tax nga wax loolu? Lu tax du ma jàngi?" Mu ni ko: "Nee nañ yow tellement da nga brillant, maanaam da nga nekk élève bu excellent ba amuñ sax école bu la mën a former, maanaam amul sax professeur bu la mën a jàngal, maanaam yow da nga excellent que amoo foo mën a jàngee." Waaw, loolu la ko yaay ji wax. Te professeur bi waxul woon yaay ji loolu, mais yaay ji pour bañ a doom ji décourager, le sens contraire la waxee. Mais imaginer leen loolu, fekkoon yeneen parents yi, suñu parents léegi dañ koy xas. Te nit soo ko xasee déjà yow freiné nga ko. Xas nekkul lu baax, nit kenn du ko xas. Voilà, c'est très important. Mais maman boobu nag exemple la ci meeru léegi. Mu wax ko loolu nag, élève bi nag gëm loolu, am confiance ci boppam, ni comme que moom xëy na mënatul fréquenter benn école, dafay jéem a jàngal boppam. Loolu la ñuy wax l'auto-éducation. Xale bi nekk ci am plus de 20 ans, nekk ay di def ay recherche, di lire guddi ak bëccëg, di def ay propre recherche boppam. Fu nekk ma ngi fay dem di participer ay séminaire rek ak yeneen ak yeneen, maanaam fépp fu ñuy waxee xam-xam rek dafay teew pour yokk état d'esprit am. Voilà, pour mën a jàng lu bees. Si noonu la nekkee pendant 10 ans. Kooku noonu moom mujjee créer ampoule électrique. Kooku nag moo mujj nekk Thomas Edison mi ngeen di dégg, mi créer l'ampoule électrique. Thomas Edison le révolutionnaire, ka nga xam ni suñ nee tey science fi mu toll tey, grâce bokk na si ña nga xam ne ñoo ko fa yóbbu tey. Voilà, donc Thomas Edison moomu su déglu woon xëy na waxu professeur bi, fii nii du fa agsi tey. Voilà, maire bi tamit su waxoon doom ji la ko professeur ba waxoon, xëy na Thomas Edison mi kenn du ko dégg. Yan leçon la ñu mën a jàng ci vidéo bi, ci histoire bi? Maanaam nit ak nu mu mënti demee, bul mës a abandonné. Xëy na Thomas Edison su abandonné woon sa lañ ko waxoon, kenn du ko dégg. L'ampoule électrique, micro yi ñuy waxee wala lumière bi ma tiim nii nii du mën a nekk, parce que moom moo ko inventé, mooy inventeur bi. Donc nit ak nu mu mënti metti metti, waroo bàyyi. Mais beneen exemple yu ñu si mën a jàng mooy nit du réussir si li mu bëggul. Xëy na école ba lañ fa doon jàngale, Thomas Edison moomu nekkul woon passion am. Voilà, xëy na professeur bi sax foofu dafa juum. Moo tax ñu ni quand on ne juge pas, quand on juge une poisson par sa capacité à grimper un arbre, vous pensez toujours qu'il est stupide, mais mettez-le Dans l'eau et vous verrez de quoi il est capable. Xëy na Thomas Edison moom dafa dem ci passion am rek moo tax mu réussir, mais suñ ko bàyyoon école, ñu koy jàngal ay théorie wala ñu koy jàngal yeneen yi nga xam ni nekkul passion am, du réussir. Donc nit mënta réussir lu dul ci passion am. Dañuy sax nit sooy liggéey ci sa passion, doo yëg heure bi jàll, doo yëg coono, tellement da nga koy bëgg ba voilà, doo sax yëg coono. Xoola sax benn góor wala jigéen suy draguer benn, suy wut partenaire, du sonn, mën na waxtaan ak ki mu bëgg ay heure. Am na ñuy waxtaan xëy na 22 heures ba fajar te duñu sonn. Lu ko waral mooy amour. C'est très important. Maanaam nit ki foog nga di nekk ci yow li nga bëgg, mais pas li nit ñi bëgg. Voilà, professeur yi dafa bëggoon imposer kooku moom li mu bëgg, alors que élève bi xëy na moom dafa amoon lu mu bëgg. Voilà, vidéo bi nag la lañ ci bëgg a jàng mooy nit ki nooy def pour trouver sa vocation, sa mission de vie. Lan moo tax yow Yàlla wàcce la ci kaw suuf? Parce que dañ ni Yàlla dafa ne: "Inni jaa'ilun fil ardi xalifa", maanaam yéen dama leen wàccee ci kaw suuf pour ngeen représenter ma. Donc wax boobu muy lu rëy. Voilà, xam nga Yàlla nag ku ko représenter, normalement war nga mën a réussir, parce que Yàlla ak ni mu toll ak ni mu màggee. Xëy na nag nga découvrir sa mission de vie wala sa vocation nekk lu yomb, parce que moom daf la fi wàccee ak benn mbindeef muy seytaane. Seytaane nag dina la empêcher ba yow doo réussir wala doo découvrir sax sa mission de vie, ñu koy wax sa vocation. Voilà, vidéo bi nag objectif bi mooy jàppale leen pour que ngeen mën a découvrir seen vocation. Lu ama am solo la. Sa vocation, soo ko xasee ba découvrir rek, yow sa àddina presque foofu ñuy wax bonheur noonu, loolu mooy bonheur. Nga découvrir que réussir ko du yomb nag. Voilà, obstacle yi nag lan ak lan lay doon? Muy premièrement mooy parents yi. Foo jaar dinañ la empêcher ba doo découvrir sa vocation, parce que sa vocation, pour nga découvrir ko, nekkul lu yomb. Te parents yi xëy na du seen bon sax, mais bëgguñu seen doom jaar ci lu metti. Te nit ki balaa ngay réussir, foog nga jaar ci lu metti. Xoolal histoire entrepreneur yi ngay dégg fii yëpp, xoolal au début seen nu mu mettee, nu mu taree. Mais kooku di Youssou Ndour, au début dégg naa sax ñu ni moom baaji da ko daan tere ay concerts yi mu daan dem, da daan fàq dem fii ba Gambie pour way, pour def prestation rek. Mais xool Youssou Ndour li mu nekk tey, xool Youssou Ndour fi mu toll tey, musique moo ko fa yóbbu. Ñaata emploi la créé fii ci réew mi? Youssou Ndour, xoolal ni mu toll tey. Xëy na passion la nekkoon di wër. Voilà, fekkoon déglu na ay parents tamit, du trouver passion am. Sadio Mané également, dégg naa dañ ko daan wax demal jàng, muy daw dem di football. Su añ jotee sax daanul añ, tellement dafa bëgg football ba day bàyyi añ foofu noonu dem di football. Donc passion dafa am solo. Nit ki foog nga découvrir sa passion, mais pour nga xam sa passion nag, foog nga xam sa bopp, muy lu am solo. Développement personnel ñëwaat ne sax le plus grand chantier actuellement, c'est se connaître et investir sur soi. Investir sur soi boobu nag, mën nañu wax ne lecture lay doon ak ay recherches yi ngay def. Voilà, il faut lire des très bons livres. Am na livre yi nga xam ne xëy na bu njëkk États-Unis kese la amoon, moo tax sax ñoom ñu raw ñu, mais léegi am na Afrique, mooy ay des livres comme Père riche, Père pauvre, ay L'autoroute du millionnaire, Plus malin que le diable, et cetera. Ces livres là, il faut que ngeen jéem ko essayer di lire. Voilà, sa vocation nag, soo demee ba trouver ko, mooy par exemple pour nga mën a trouver sa vocation, mën na ni par exemple mooy foog que yow déjà mu nekk la nga xam ne da nga koy bëgg, muy sa passion. Foog nga nekk la nga xam, foog mu nekk la nga xam ne yow loo bëgg la, parce que Yàlla du teg nit ki lu mu àttanul. Xëy na da ngeen dégg wax foofu rek, Yàlla du teg nit lu mu àttanul, ñi yaakaar ni xëy na ay nattu kase. Du nattu kase. Yàlla sa vocation ak sa mission de vie da si dala si mooñaaleel yow ba yow soo si liggéey sax da ngay am contentement, da ngay am mbégte. Yàlla dañuy Yàlla moo gën ñëpp, Yàlla dafa baax. Waaw, sa vocation daal, pour nga trouver ko, mooy la nga xam ne yow soo koy def di nga am yitte, di nga am ambition, di nga am yëg-yëg ak def ko ba pare, mu bokk si la nga xam ni xëy na société bi, nit ñi dañuy xaar, maanaam loolu la ñuy xaar si yow pour nga jàppale leen. Voilà, xëy na Youssou Ndour tey ni mu nekkee waykat, emploi yi mu créé kat, xëy na société bi ñu ngi siy jariñu. Ku si mel na ay Pape Thioune wala ay docteur Abdoulaye Idrissa Dieye, nga xam ne ñu ngi wax si réseaux sociaux yi, xëy na loolu seen vocation la, ñu ngi siy changer ay milliers de vies. Am na ñu naroon dugg si gaal yi xaru, mais déglu nañu grâce vidéo yi ñu déglu si docteur Dieye bi mu def ak Pape Thioune, xëy na boobu changé na seen dund. Donc loolu vocation la, loolu seen vocation la. Te ndeysaan da ngay gis ni Suñ koy def, dañuy am mbégte, dañuy am contentement, dañuy am yëg-yëg, parce que ñoom loolu xëy na lu leen Yàlla mooñaaleel. Mais ñoo ñi ngi en train de réussir leur mission de vie, maanaam wàccee bi leen fi Yàlla wàccee kat, représentation boobu noonu, ñoom ñi ngi koy réussir, parce que ka nga xam ni kat nit ñi ñi ngi jaaxle, mu leen di aider, kooku noonu xëy na mi ngi liggéeyal Yàlla, parce que loolu liggéeyal Yàlla la. Parce que kii réeral nit ñi, kii lëndëmal nit ñi kat, kooku noonu mooy liggéeyal Iblis. Mais ñee Yàlla la ñuy liggéeyal, ñi ngi leeral mbir yi. Voilà. Donc nit ki foog nga trouver sa vocation soo bëggee sa dundin ñoŋ. École nag du la ko fa mos a jàngal, parce que li ma yàgg di wax rek, école ab robot la bëgg a créer, naka ñëpp xam, parce que robot du xalaat, robot du trouver mission de vie am, robot du découvrir vocation am, parce que loolu moo leen gënal ñoom. Nañ fàttali ni école bi ñu koy créer, lan moo taxoon, ban objectif moo taxoon a jóg waaji? Juste pour am benn employé docile, maanaam ka nga xam ni loo ko wax rek lay def, parce que entrepreneur la woon. Loolu moo taxoon mu créer école. Donc école bi ñu koy créer taxul woon yow nga découvrir sa mission de vie. Loolu nag moo nekk di law ba léegi, benn système la rek bu ñu tëral. Moo tax da ngay gis nit ku jàng ba am diplôme, du xalaat sax créer dara wala mu impact nit ñi. Moom employé kese lay kii, concours fu concours am mu déposé, yooyu kese. Doo xoolee majoritairement ci sa Sénégal wala Afrique d'une manière générale, mentalité boobu la ñu yor. Donc da leen déformanté, maanaam seen bopp bi dañ ko wëlbati, def si leneen, duñ sax gëm seen bopp. Soo xoolee, parce que Sénégal, Afrique d'une manière générale, jeunes yi gëmuñ seen bopp. Moo tax ñëpp dañuy toog di xaar état. Te nit ki mën nga demal sa bopp, demal sa propre moyen, ba yow nga réussiral sa bopp, impact monde bi. Mais ñëpp mënuñu doon employé. Bien vrai que ñëpp mënuñu doon ay entrepreneur, mais tamit ñëpp mënuñu doon employé. Te dëkk bu la ëpp ay employé moo la gën a dellu ginnaaw. Voilà, dëkk il faut que mu bëree entrepreneur, c'est très important. Voilà, donc def leen li ngeen bëgg et que bëgg leen li ngeen di def, te ngeen def le tout pour découvrir seen vocation, parce que seen vocation kase moo leen di jariñ. Sa vocation mooy tax yow nga liggéeyal Yàlla, sa vocation mooy tax nga niru Yàlla. Donc lu ama am solo la, war nga mën a def le tout ba découvrir. Alors fais ce que tu aimes et aime ce que tu fais.